Awzini lahu mina shaytaani wa xaadili manafihal awtaani. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dañuy njëkk a jéggalu kilifa gi ca penku, muy xalifa bi, pour en cas bu déggee yi xew fii. Njaboot gi am na ñuy jub, am na ñuy jubul. Ni njaboot yépp, fépp fu njaboot bari rek dina am ñu jub, am ñu jubul. Yoon yi itam, maanaam ni ñuy doxale mooy di xool ñi jubul pour ñu jubal leen. Loolu moo tax bi ma fi déggee brigade de recherche fii ci kër gi, ñu ne dafa am ko ñu dàq ba mu dugg fi, ma ni leen nañu ko wër, jéem a xam ba xam kan la. Waaw, ba xam kan la, ba xam gan njaaxum la def ba ñu koy dàq ba mu dugg fii. Bu ko defee nag, bu fekkente ne seet nañ ko ba gis ko itam, ba yóbbu ko jébbal leen ko, comme dañ ko doon dàq. Loolu itam li ma tax ma koy def mooy bëgg rek waa réew mi, bëgg état bi ak kilifa ak état bi, ki jiite réew mi, xam ni ñun lépp luy nuru ay du sosoo fii. Waaw, mënoo di dund ku tedd ki ba noppi ci benn dimension bi, ba noppi di seetaan aw ay di xewe ci yow. Luy nuru ay moom fii du fi am. Waaw, ngor sañ doon dàq ba mu dugg fii, nee naa leen nañ ko wër ba xam kan la, bu ko defee ñu jàpp ko yóbbul leen ko, xam lu taxoon ñu koy dàq, ñu lijjanti ko ak moom. Waaw, ndax yoon yoon la fi nekkal. Bu ko defee xanaa rek di jéggulu kilifa ga. Waaw, di jéggulu ñii itam nga xamante ne bi ñoom ñooy gëstu ñuy jubadi ba dugg fii. Waaye xam naa jubadi gi moom, wax dëgg Yàlla, bu fekk du doon fii rek, maanaam fu mbooloom nekk, fu ay gone nekk rek, ak fu mën a doon fii ak feneen a ceeb, faaw am ñu jub, am ñu jubadi. Waaye nag comme ñuy jubadi dañu leen di jël di leen jéem a jubal, noonu de noo ngi doon jéem a jubal ci sunu wet, waaye jéem rek, ndax Yàlla ay jubal. Allahu yahdi man yashaa'u wa yudillu man yasha. Waaw, ñun dañuy def li nu war rek, waaye Yàlla ay jubal mooy dëngal. Waaw, loolu dama ko bëgg a xamal waa réew mi rek, ba ñëpp xam ni daal brigade de recherche bu ñëwee fii devant chez moi, ci kanam Firdawsi itam, ñu xam ni rek fii moom, wax dëgg Yàlla, ku tedd ki la ñuy dund. Waaw, du làquñu kuy tooñ, làquñu kii. Waaw, maanaam tooñu nu tooñ lu wuñu daal. Bu ko defee rek, loolu itam kilifa gi itam, président Macky, xamee ko noonu. Waaw, aw ay daal buy am ci réew mi du sosoo fii ci ñun, buy am du sosoo fii. Lépp lu nu man ci dàkkaafu dinañu ko def. Waaw, moo tax ngóor sa moom ku mën a doon moom ña nga koy wër. Dégg naa am na ñeneen ñu ko jiitu ñoo xamante ne bi seet nañ leen ba gis leen. Waaye li may wax rek mooy daal ñun moom li nu nekk nii, inal hasanaati daal yuzhibna sayyi'aati. Waaw, bu ngeen gisee 10 yu dëng daal, di ngeen gis 1000 bu dëngul, bu jub xocc. Waaw, loolu nag moo te moo am fépp itam. Bu ko defee rek, loolu laa bëggoon ñëpp xam ko. Waaw, bu ma gis daal kenn koo xamante ne bi da ngay jéem a solidarité ku dëng daal mbaa ku tooñ. Waaw, déedéet, kuy solidarité daal, kuy solidarité daal, na nga solidarité kuy def lu baax di ko wax, ku ko yéene di ko wax di ko def. Waaye bu ma gis kenn di solidarité ak kuy tooñ. Waaw, ku tooñ ku nekk, waaw, nañ la teg ay daan. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo nu fi indi nag dinay jéggale ci bu ko soobee. Waaw, dinay jéggale ci bu ko soobee. Doomu adama yi itam am na ñu ciy jéggale, waaye du ñëpp. Waaye bu dee ñun murid de moom, ñun ñii, man de catégorie bi ma bokk, ñun ñëpp daal moom ci kaso bi la ñu waroon di deeyee, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp. Waaw, ci bu ñu tooñ bu ñu tooñul yëpp nag, ndax li ko waral la ko waral. Te balo ak ñëpp, wasalaam.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.